Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xii kon jox ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne Allah ku bir duuma leen nëbb lenn, lépp laa leen di tegal ci table ji déglu tey dox ci réew mi. Yëgle kaay gi ne daa wóoratul. Yëgle kaay gi naan man moom kay kaay ma wax la, demal ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, mbir mu yéeme te doy waar moo fa am. Ñetti nit ñu yëg ci seenu moto Jakarta, yëgle kaay gi ne yor seenu jaasi, dajeeg benn waay ca lycée Malick Sy ba. Yëgle kaay gi naan man diggante station Selva ak yoonu Mbour 1 ba ci jëmi boppam fa lañ ko kare ni ko taral yey taxawal. Yëgle kaay gi naan man coow moom kay kaay ma xamal ab sakosom la ñu yóbbu boo xamante ne ay document ci nekkoon 43 500 francs CFA di ay koppar yoonu yóbbu ca moom. Ubbil yéene kaay naka lañ doon dawaat di daw ca moto ba. Yëgle kaay gi naan man am na kenn koo xamante ne laax moto ba da ko faa wàcc, waaye ba askan wa dawee ne gër-gër ni këpp ci kawam. Yëgle kaay gi ne wulli gënu ko wullee yéema te doy waar. Maa la ko wax, duñ ko yërëm de. Wëpp sàccee ja kay déggul sox bi ñëpp yëg xeer yi dàqe riir mi ni tulleeg màlle birig yi. Yëgle kaay gi naan waaye jot yéen ko sàcc bi lee. Yëgle kaay gi naan man moom kay mujj na réccu laa la wax lam doon sàcce, mujj na ak dëgg ci yàllaay buur. Bu du woon rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo di police su Parcelles Assainies, yëgle kaay gi ne ñayem ci mbir mi taxaw ngir àtte ko bay bu du woon ak ñoom la mbay ñaaw. Yëgle kaay gi naan man moom kay wulliw nan waajee wullee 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 ba mu ni wóolee njëy ñu rek takk deri kay mu demee neneen. Yëgle kaay gi naan man waxal ci leneen. Tey ca Thiès, yëgle kaay gi naan man explosion bu doy waar, ab camion boo xamante ni laa la wax camion boobu man dama ci jëmi boppam moo explosé. Camion bay bërëx bërëxi laa la wax, tàkk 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 ba defub doom. Yëgle kaay gi naan man juróom benn nit am na ci ay blessures yu doy waar te yéeme. Ubbil Thiès Info, yëgle kaay mbir maa nga ni fa fan. Bu fa jógee ñu doxantu waaxu wuti fa nga xamante ni moo di ca kër Mbay Fall. Yëgle kaay gi naan man juróom-ñetti nit lan fa jàpp. Yëgle kaay gi naan man lan leen jàppe bokk na ca fekk nañ ci ñoom arme blanche ak yamba simokaali books xuma lees koy doyee. Ay waay booy bàyyi leen woy woy lu gi ngeen nekkee ak bandi bandi lu bi jëriñul dara tous ne naara dem leen liggéey moo gën a wóor. Réew mi quotidien borom équilibre nootu crédo, yëgle kaay naan man li leer ba leer mooy Kocc Barma ci jëmi boppam yóbbu nañ ko ca prison ba. Maa la ko wax. Yor yor yëgle kaay feelu te naan ma Kocc Barma placé sous mandat dépôt. Waaye koo xamante ni ci aw chantage lay dox, vidéo yi jàmbur yi mu yor di laajte xaalis ak lu ne mu koy def, Kocc nga co kasa ba. Point ak yëgle kaay ne tey ma indi la koo xamante ni kenn la ci ay kaawu Kocc mi lee di l'influenceur bii di woo ci turu Mouhamadou Moustapha Ndiaye, ñu gën koo xam ci Tafi. Moom ci jëm boppam mas naa am jafe-jafe Kocc. Moom benn xale bu jigéen boo xamante ni as ndawam la moo ko piégé woon ni ko defal ma aw vidéo, mu def ko ngir mbëggeel. Seetal lii. Ma ne ko nga ni mu naan ma waay waay danoo nekkoon en couple, man ak ndaw si lee dañ doon gën. Ma ne ko Tafi bi mbir mi siiwee vidéo yi ku ci nekk naan lomotif bi lomotif bi noo def, mu naan dama nara na xaru waaye sama yaay yéem a dimbali moo ma ci génne. Nee naa leen yaay ju baax ak am solo ci dunduk doom. Yëgle kaay gi ne ku ci am yaay ju baax teel ñu dem. Yow Kocc Barma mi doon naxaate daa bàyyi woon kenn. Yëgle kaay gi naan man lu toll ci 16 ans ba 46 ans ñëpp la sonal. 19 dernières personnes yi nga xamante ne ñoom ñoo di ay victime am laa la wax, 18 ya yëpp ay jigéen lañu. Yëgle kaay gi naan man kenn dong ci di góor te ñëpp seeni petit ami maanaam seeni fare leen jaay. Kii ci doon góor ab gela ma ko jaay, dañuy waxtaan ak yow ay appel vidéo naan la ma xool gauche ma xool droite, moo koy génneel muy sa coroloo ci won ay vidéo bay koy won sa kanam. Moo xanaa jabar sax bu nee la awaay ma Seydou boo nee dungu jëru ko ci ay libération. Yëgle kaay naan man keneen ku bon, ma ne ko ku mu doon, mu ne ma kii nga xamante ne Jóob la sant laa la wax, tur wa en la commencé. Ay waay ndaw Samba, moom ci jëmi boppam li mu defa yéeme te doy waar. Moom daal xam nga nu muy def, fexe na xale yi naan leen seen yaay ma yónni ne ma ngeen jox ma li nga xamante ni moom moo di seen jaaro. Yëgle kaay gi naan man lu Jóob mi le am na lu tolloog 38 ans. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëm boppam defeere nañ ko ndax jigéen ñi xale yu ndaw yi muy topp di jël seen jaaro yi naan leen seen yaay ma ko yónni te dara du ci dëgg. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëm boppam juróomi doom la waay waay mu marié, defeere nañ ko de ni ki démb, topp xale yi di jël seen bracelet yi, seen boucle d'oreille yi te or bi la ci taamu nag. Ay waay ndaw sam, juróom-ñetti gone la ko jot a def. Doxantul ca Liberté 4, coow la fi mu toll ni tembe moo fa ne combay diggante avril ak juillet 2025 gi lee moo am na jafe-jafe. Yëgle kaay gi naan man ka doon njiit la. Yëgle kaay gi ne kooku Maodo Malick Mbaye lay wuyoo ci jëmi boppam laa la wax fi mu toll ni tembe mi ngi ci ay jafe-jafe, ay xat-xat. Yëgle kaay gi naan man des ko placé sous mandat de dépôt ki nekkoon DG Adamo bi lee. Yëgle kaay gi naan man ay infraction les koy toppe de, waaye li ma la mën a xamal daal mooy moom fu mu mas a taxaw ma nga doon jéem a seetal boppam, dawul de déedéet, daa saxal nag mujj nag jóge fa nga xamante ni moo di ca Maroc tàbbi fii ngir mën a dem ca cabinet du juge d'instruction du troisième cabinet ak lees ko mën a toppee. Moom ci jëmi boppam laa la wax ci seetal boppam la dëkk. Les ko yëgle kaay ne bala ngaa daw waxal ci mbirum Farba Ngom mi lee, juge bi xam nga ñaata spécialiste la désigné, lu tolloog ñett laa la wax pour xool wér gu yaramu ki nga xamante ni moo di Farba Ngom mi lee. Ab cardiologue dem ngir xool yaramam, ab urologue dem na ngir xool yaramam, ab endocrinologue dem na ngir xool yaramam. Am na sax benn professeur bu xamle woon ni moom ci jëmi boppam laa la wax état de santé am nanguwul la nga xamante ni moo di kaso, ñoom ñaar ànduñu de. Baax na kookee ñi doon woowee ab marabu. Yëgle kaay gi ne te Muy wuyoo ci turu MC Fall ci jëm boppam laa la wax, borom misaan am na liberté. Lan lañ ko toppee woon? Ñu ni viol ak ëmb ëpp law. Daa mel ni am na liberté provisoire. Les Échos yëgle kaay ko xamle. Nañ dem Tribune yëgle kaay ne ana opposition bi ci jëm boppam. Waly Diouf Bodiang ma ngay joxe nag le plan de liquidation de l'opposition, naka la ñuy def ba liquider opposition bi tàggoog ñoom. Ma nga naan xanaa xamoo ne APR mii ñoom ci seen jëm bopp laa la wax waratuñoo exister ci lu jëm ci wàllum politique gu réewum askan sunu gaal gile. Ndax lan maa xam ma ni ko nga ni yemul foofu de, ma nga naan Conseil constitutionnel beeg OFNAC lépp des ko war a disu. Ay waay ndaw Samba moo jële risque lu muy jëriñ. Dem na ba naan ñun ci suñu jëm bopp laa la wax am nañ lu tolloog 130 députés. 130 députés day ci aw assemblée ci jëm boppam laa la wax dara da leen a tëwul ci bu nu àndee doon benn. Tribune loo wax? Mu ni ma déglul Mamadou Kane bi, ma nga naan ma fi mu toll nii tembe laa wax am na ay ministres yoo xamante ne ñu ngi liggéey ci suuf laa la wax, liggéey bu doy waar ngir gor tànki PM Ousmane Sonko mi lee, ngir xool nuñ ko écarté ci gouvernement gi. Ndax mën naa ne li ma la mën a xamal mooy Ousmane Sonko xamle woon na ni gem bi ci jëm boppam kenn du ko cee mënta jële laa la wax. Démissionné wul, dawul, daayul, du liggéey ba agsi fii di ko wàcc, déedéet. Mu koy wax ji mooy ndax remaniement day am, ñu xoolaat saytuwaat xool naka la ñuy doxalee ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ministre yi la gouvernement gi luñ ci wax. Gis nga li ma la mën a xamal daal, ñii ñu yor wàllum mbay, agriculture, tourisme, affaires étrangères, intérieur ak justice, ñoom bu ñu wattuwul dëgg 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 siis ba mën naa yëngu de. Réew mi quotidien borom équilibre nootu këré doo naan maan kaay ma xamal la passeport yi nga xamante ni ñoo ëpp doole ci monde bi. Xanaa xamoo ne Sénégal 77e la jël. Ma ne ko nga ni? Mu ni ma passeport les plus puissants au monde, le Sénégal à la 77e place. Moo ndax baax na kay waaw ci monde bi bam daj nga jël 77e, duñ ci wax. Le Quotidien yëgle kaay ne waxal ci wàllum insécurité alimentaire gi lee ci réewum askan sunu gaal laal wax. Xool 45 départements yi ci jëm boppam, huit ci jëm boppam ñoom ñoo affecté wul ci lu jëm ci wàllum risque alimentaire yi. Yëgle kaay gi naan man 750 ménages ci ay couple. Yëgle kaay gi ne ca Podor ci jëm boppam jot nañu ku ci nekk ci ñoom aw transfert wu am solo. Eh waaye ndaw Samba, cash transfert bu 115 000 francs CFA ku ne ci ñoom tee ko lii doo sàpp dégg na ah kay ndaat say. Eh waaye ndaw Samba, L'évidence la wax. Mu ni ma Abdoulaye Ndaw yëkkati na ay kaddu de. Ma ne ko lu mu wax? Mu ngi naan ma Jomaay ak Sonko ci jëm boppam kenn dañ leen a mënta diviser, xaajale leen ci réew mi le ku ko yaakaar toogal. Ñu yëngu ci wàllum justice yëgle kaay gi ne grève gi nga xamante ne moom la ñu nekkee, les syndicalistes promettent d'intensifier la lutte. Maa la ko wax, café fa la neex saf sap ak jar fur for tàng jër ngay naan di simbu leexu ñu dem. Yëgle kaay gi ne Fou Malade ci jëm boppam daa porté plainte ndax daa jot aw menace de mort. L'Observateur yëgle kaay ne bala ngaa dem waxal ci làmb ji le. Ma ne ko lu mu? Mu ni ma Siteu ak Balla Gaye 2 ci jëm boppam laa la wax dañ leen a sanctionné cash ëpp law jël ci ñoom lu ëpp 6 millions francs CFA. Lii duñu ci wax, 6,8 millions lañ téye ci ñoom. Tey L'Observateur yëgle kaay ni ma ba tey frère Ama Baldé ba Paate ci jëm boppam laa la wax envoyé en restriction. Ma ne ko ana Ama Baldé? Mu ni ma mandat d'arrêt contre Ama Baldé. Balla Gaye 2 yëgle kaay gi naan man xanaa xamoon yaay Siteu dem na seet ko moom Siteu mi nga xamante ni fi mu toll nii tembe lambam ak Modou Xarañ Lo moom la ñëpp di waxtaane. Ki bëgg a prouver ni moom ci jëm boppam du aw doroge. Yëgle kaay gi ne koko Ibrahima ñaan lay wuyoo man a footballam tax ñu jàpp ni daa dorogew. Yëkkati na ay kàddoom ne dorogewul. Jigéen ña seen football ba yëgle kaay gi ne ndax xam nga ni Maroc ak Nigéria ñoo fas yéene laale final. Ay waaye sunu gaynde yi ñibbi si woon ñoo ko déggandoo sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel caakeen jëf. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup à vous et chapeau également à vous tous. Yéen ñëpp bëgg nañ leen, jox leen seen wàccuwaay. Sëriñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmo ginnaaw bu.